Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Rahmatullah alhima, maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen dogal si ñabo joxaane. Maa ngi lay siyaare, sama turandoo, maa ngi lay siyaare, sëñ Cuun, naka noonu sopp na bi sëñ Moustapha, maa ngi leen siyaare yéen ñëpp, doom Palestine, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Lii xew Liban day am na ay jamono waxoon naa ci, ndax ñoom dañ koo tante bu njëkk ba mooy bi président boobu jugee, ñu toog 200 yoo xam ne amuñu président, bëgg a doxe neneen. Gis nañ ne Hezbollah doole jin ko gisee mu tenir koog Israël, teg ko échec bu metti, donte ne rey nañ Hassan Nasrallah. Dañoo jàppoon ne buñ ko reyee mbir mi fare bor. Jàppoon nañ ne buñ reyee yenn ti kilifa yi ci Hezbollah, Hezbollah moom mooy nasax na. Te ñoom dem nañ ba natt xam ne dooley Hezbollah dafa gën a bëri coow li, loolu moo ci am. Ñu bëri nag dañoo jàppoon ne Hezbollah dafa néew doole, mais Hezbollah musta néew doole, donte ne nag reyal nañ ko ay kilifa. Waaye loolu moom, képp ku nekk ci sàppe xare xam nga ne loolu moo xeex ñoo ànd, waaw. Te ñoom jàppoon nañ ne buñ rey Hassan Nasrallah rek mooy fare na boor. Te na ngeen bàyyi xel ne Naim Qassem moo gën a radical fuuf. Ku yàgg a siifur Hezbollah da nga xam ne Naim Qassem yi nga xam ne moo fi ne moo gën a radical fuuf Hassan Nasrallah, gën a radical yeneen gaa yi nga xam ne jotoon nañ fee jaar. Ñoom tànte nañ ko ci jamonoy guerre bi dox ci diggante Hezbollah ak Israël boobu. Ku mel ne président France bi doon na wax lu demee noonu. Te booba lañ doon ruux askan wi jëme leen joon, dañoo bëggoon guerre civile am fa. Ba tax na mboolem réew yu bari ci lañ yónnee woon ay avion, jël seeni doomi réew delloo, ña nangoo dem ñu delloo leen. Ba ci lu mel noonu sax bokk na ci Sénégal sax yónnee woon na ay doomi réewam ba ñenn ñi ñibbisi. Italie defoon na ko, moom Amérique bii defoon na ko. Muy mbir yu baree bari yoo xam ne amoon na avant ñuy rey Hassan Nasrallah. Ci la yooyu tàmbali woon. Ginnaaw bi ci lañ doxal ba ci mujj gi moom Macron di véhiculer loolu, naan ñoo ngi ragal ne fii ak fan yu néew wala fii ak weer yu néew guerre civile mën naa am biir Liban. Teewul Libanais yi comprendre, xam liñ bëgg, lànk bañ leen cee fekk si. Ñoom ñu gis ne lii ñu bëgg leen dong mooy mën a am, mooy nañ jéem a fexe wut président teg ko biir Liban, ndax bu boobaa liñ bëgg ñoom danañ ko mën a def. Ci jamono yooyu noonu ci lañ dem tuuti, ñu tàmbali di wax ne dañoo war a wut président. Ki nekkoon Nations Unies, xaw ma ki dooroon kii ni mandat d'arrêt bi. Gis nga, ñu dem tuuti ci lañ tàmbali ne dañoo war a wut président. Fexe ba jekki-jekki woote amu fa dara amu fa, ñu fexe ba dutal ko fa. Moom dañ koo élire rek teg ko fa noonu, maanaam doon ne dañ koo fal ci carte, mais dañ koo jël rek fexe moom ba def ko mu wuutu fa nekk président. Te gis nga comme que moom ak nguur dafa neex, bi muy doog a toog jëlutoon yenn décision yi dof yi, waaye toog na ba ñam nguur gi, gis na nguur dafa neex. Te Occident yi ñoo def seeni complicité teg ko fa ci ndimbalal France. Looloo tax fi mu ne nii ñu mu tàmbali bëgg a dox ci seeni yow, dox ci seen ndigal ngir bëgg leen a defal li ñu bëgg. Loolu doo nga tax ñu teg ko fa. Te it président yi ngeen gis yi ci bëri ñu leen di fal te seen peuple faluñu leen, ay lobby ñoo leen fay teg. Te moom mi ab ay lobby ko fa teg. Lobby Occident yi ñoom ñoo dajaloo teg ko fa ngir ne ñu nasaxale Hezbollah. Biñ demee ba xam ne loolu yi du manu, jamono bii nii ñu bëgg cee dugal loxo Amérique ak nangam sangam, dafa fekkaat leneen lu laxasuwaat ci biir, ndax dafa am cong yoo xam ne dafa xew. Hezbollah nooyalal Iran terrain bi, mu ñëw def li mu bëgg a def. Songu jàppoon nañ ne comme que Hezbollah moom jàppoon nañ ne kàttan nga fa ne woon nekkatu fa, te gis nañ ñoom seeni renseignement wan na leen ne Hezbollah tey la gën a am doole, seeni arme mi ngi ñëw. Ci lañ doon wax naan Hezbollah arme bi buy ñëw day ñëw fii, demaat Afrique, ñëwaat ci ci fi nga xam ne mooy continent Asie bi, demaat Europe, ñëw fa doog a dugg si biir Hezbollah. Ba tey ngànnaay yaa ngi dugg. Jamono yële ci ginnaaw yéen a ngi dégg waa Israël doon wax lu mel noonu. Loolu lépp luñ ci jubluwoon mooy xam nañ ne liñ bëggoon ci Hezbollah mënuñu ko am. Kii nag ab dof la ñu teg ko fa, te bëgg nañoo song Iran, te xam nañ ne Iran buñ ko jéem a song, ndax def nañ seeni analyse ñoom ba gis ne Iran mënuñoo xeex ak moom ci distance bii nii, ndax bu boobaa moom moo leen di gañe.
Léegi nag terrestre lañ bëgg a duggee Iran, te loolu jafe na leen. Moo tax jamono yi ci ginnaaw gis ngeen Russie informé ne Iran na ko gars yi ñu ngi koy waajal ngir bëgg koo songaat. Ba Iran mi ngi waajal boppam ba nii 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 nii. Sànq gis naa information yoo xam ne cargo Russie yi ñu ngi dugg biir Iran di leen yóbbul ay armes, ba ci F-400 yooyu yëpp fii mu ne Russie mi ngi koy jël di ko jox Iran, ba ci yenn matériel yoo xam ne joxu ko woon sax, fii mu ne ni mi ngi ko koy jox. Siin tamit noonu, Corée du Nord noonu. Te fii mu ne ñoom bàyyi nañ xel loolu. Léegi nag loolu ñu bëgg ci Iran, te jàpp nañ ne fekk Hezbollah mi ngi foofu, danger la ci Israël. Te xam nañ ne buñ bëggee dugg ci terrestre, ñoom li ñuy xalaat mooy jëmmi Hezbollah ci boppam leeralal Iran terrain bi, wàcc def terrestre ci biir Israël. Ñoom loolu xalaat nañ ko. Léegi nag loolu ñuy xalaat noonu, ñoom gis nañ ne mën na am buñ bëggee dugg ci terrestre, Iran moo leen ëpp soldat, te Iran dana def tout pour dugg ci Israël ngir jeexal guerre bi. Te ñoom bëgguñ loola, moo tax ñu bëgg a dugg biir Iran. Loolu nag daf leen a jafe, te xam nañ ne loolu yombut pour am. Moo tax jamono yi ci ginnaaw yéen a ngi dégg fële Iraq ay façon explosion yi daan am biir Iran dafa faral di am, te yooyu yëpp am na sax kuñ ci jotoon jàpp ne ñoom it dañoo service renseignement bu Mossad bi ñoom ñoo koy def. Kon mu doon yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Gars yi ñu ngi ci seeni calcul di def li ñuy def. Biñ demee ba gis loolu fii mu ne nii, looloo tax ñu teg acte bii nii ngir fexe maanaam nu ñu nasaxale Hezbollah. Bu nasaxee rek, boobaa Iran dootul am benn possibilité boo xam ne bu ne bërit rek dana daal di mën a dugg biir Israël, wala mu jéem a fexe nu mu defee terrestre ngir yegg biir Israël, du yomb. Ñoom loolu la ñuy anticiper nii, di ko anticiper, te loolu noonu dafa mat a bàyyi xel. Te biir anticiper boobu nga xam ne moom la ñuy jéem a def, moo tax kii fa nekk nag moom xam na ne moom Hezbollah moo ëpp doole armam bi, te loolu moom leer na ñëpp, ndax arme Liban bi Hezbollah ko ëpp ay soldat, moo ko gën a ëpp ay arme. Ba noppi Hezbollah dafa am ay arme lourd lourd yoo xam ne arme Iran bi, arme, astaghfirullah, arme Liban bi amu ko. Te arme Liban bi bokkoon na ci la nga xam ne ñoom dañ ko koo tegoon, mooy du am, du sañ a am benn arme lourd, ndax jàpp nañ ne bu ko amee, bu xeexee, bu ko bombardement yi Israël di def biir kii, biir Liban, day riposté wu, te bu boobaa dana metteeg Israël. Mooy léegi yow bul yor dara, na Israël yor ay mitrailleuse, na yor ay bomb yu diis, yow na nga yor xiir. Moo tax gis ngeen Hezbollah li mu yor ci arme, genn walla ga xaaj ba xaajaat ba arme Liban bi yoru ko, arme Liban bi yoru ko. Loolu nag liñ ci jubloon mooy bis buñ demoon tey ba nasaxal Hezbollah, arme Liban bi pour Israël teel ko lijjanti day daal di fare boor. Ba tax na maanaam ay système défense ak yëpp dañ ko interdit. Moom arme Liban bi dañ leen ko interdit ngir ñu yor ko, ak yenn arme yu sophistiqué dañ leen ko tere ngir ñu yor ko. Waaw, xam ngeen ne arme bu toll ne arme Liban mënoo ne bii avion ñoo ko moom wala nangam sangam. Xam ngeen ne loolu lu luus la, te loolu ñoom Occident yi ñoom ñoo fexe ba def loolu yëpp teg ko ngir rek bëgg a leeralal ñi nga xam ne mooy Israël terrain bi boobu ndikkee lañ bëgg a def, ñu def ko mu yomb lool. Te it Hezbollah xam na loolu te du ko nangu. Iran it ñoom ñu ñor lañ, ñu ñaw lañ, te loolu it ñoom it encore duñ ko nangu. Xam nañ ne ci loolu lañ jëm. Moo tax fii mu ne nii nag ñu bëgg a anticiper benn jéem a wax ne dañuy désarmer Hezbollah. Léegi xam nañ ne loolu it du yomb. Fii mu ne léegi gis ngeen ñoom fan yi ci ginnaaw, information yi nga xam ne génn na ci fan yi nii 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 nii, ci 3 fan yi ci ginnaaw, li ñu wax mooy may nañ leen fii ak un an ñu mën a fexe Hezbollah tàqale ko ngànnaay. Hezbollah nag tekkaaram ji li ko waraloon lépp mooy pour wan waa Liban ci ne bu dee arme bii ngeen yaakaar moom, Israël day ñëw taxañ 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 waa Liban ñëpp annexé ko ci boppam, comme ni muy def, ni mu def Palestine. Te loolu xam nañ ne Hezbollah da doon wane boppam di wax nii, te xam nañ ne jamono bii Hezbollah mi ngi waajal ab xeex bu mag, mi ngi waajal ab xeex. Te Hezbollah fii mu ne lii ñuy def nii, bu ko ci coow li sàppee, day def cong moo xam ne menum cong lay doon mu jeex. Ndax njëkkoon nañ ko fee fexe ngir bëggu lii ay yoon yoon a ngi nii ñu bëgg ne dañuy désarmer Hezbollah. Waaw, seen guerre 2006 ba bokk na ci yàq sababoon. Te dee leen xool nag fii ñu jëm. Kii nii fi nekk it, président bi fii mu teg tànkam, bu ko teggut guerre civile mën na am. Ñoom lañ doon bëgg ñu am ko ci seen réew, mais liñ bëgg mooy guerre civile am biir Liban, ñu mën a profité, Israël mën cee profité def régler lim bëgg a régler. Mais nag loolu moom yaakaaruma ko, ndax nit ki da ngay pexe, Yàlla di pexe ay pexem, te pexem Yàlla mooy jàll, mooy pexem doomu aadama day nax saay. Ñoom li ñu fexe bëri na lool, waaye Yàlla day na saxal lépp. New ordre mondial baa ngi nii ba tey mënuñoo fexe ba mu jàll, te Yàlla moo def, moo namoon mu jàll. Corona baa ngi nii, Guerre bi ñu doon attaqué Iran mi ngi nii ba tey, guerre bi ñu attaqué di wax xeex ak ñi nga xam ne mooy Hamas, ba tey benn réussite amu ci. Attaqué nañ Houthi yoone ci Yemen, ba tey noonu. Attaqué nañ ñi nekk mujahidin yi nekk Iraq, ba tey amaguñ ci benn ndam. Waaw, fenn lañ jàpp ne am nañ fa ndam, te fii mu ne nii ak nangamoo am na fa, muy Syrie. Te Syrie moom ak pëcc xoogu metti ma fa am. Waaw, moo tax gis ngeen la fay xew lépp. Waaye daal li ma leen di xamal mooy ñi ngi puus Liban jëme ko ci guerre civile, mais loolu bu amee moom dana metti ci ñoom ñëpp. Mais nag Hezbollah moom moo ciy gañe, ndax li tax Hezbollah moo ciy gañe, bu boobaa jëmmi réew ma ci boppam, ndaxte na ngeen bàyyi xel ne Chiites yi bëri nañ fa lool, te am na ñoo xam ne sax ay sunnit lañ te Hezbollah la ñu àndal. Te loolu noonu bis bu yeewoo biir Liban ba jàll ba taxaw ba lépp fare boor, printemps arabe ba amoon dana amaat. Mboolem Chiites yi nga xam ne ñu ngi biir Syrie dana ñëw jàppale ji ñi nekk biir Liban. Te xam naa ne buñ ci jugee la ñuy gis mooy li gën a yomb léegi mu jeex, mooy nañ dugg biir Israël, daaneel nguur gi benn yoon mu jeex. Te loolu moom mooy gasaxu ñi nga xam ne nag ñooy Occident yi. Te bu boobaa moom daanaka troisième guerre mondiale mën na taxaw, ndax dañ naan lii ñu bëgg du fi amee. Te bu boobaa ñi toogu ne lii dana am, bu boobaa leneen lu métti métti lay doon. Te beneen ba ci tegu it, biir Arabie Saoudite it même chose noonu, la fa nekk ci siixa ñoo ëpp. Te bu boobaa da ngeen gis printemps arabe ba amoon dana amaat. Ordon waxi noppi, ak fii nga xam ne mooy Bahreïn tamit gis ngeen ko, siixa yaa fa ëpp 100 000 yoon, dañ leen a néewal doole, suñu leen ñu néew lañ fa. Te la fa xewoon ñëpp xam nañ ko ne Arabie Saoudite moo ci dugaloon loxoom ak Émirat, rey fa siixa yu bari, def daanaka raas, daanaka raxas aw xeet lañ doon def, muy jëf yu ñaaw. Te ñu bari léeg-léeg sax duñ ko wax, duñ ko nangoo tudd. Waaye fii mu ne nii, lii di dox nii di raam di dem, Israël jàpp ne dafa nekk ci càppane, waaye lépp ci kawam lay këpp de. Lii moom maa leen ko wax. Noo ngi leen di jéggalu baax nag, di siyaare ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di fekk yéen a ngi waxtaan waxtaan yu kawe tey de moom, yéen a ngi dund, yéen a ngi ci lu kawe kawe kawe. Sama tooma, maa ngi lay wattandikuloo nag baat bi nga wax nii, maa ngi la koy wattandikuloo de. Yow borom xam-xam nga, xam nga ne lii borom xam-xam yi dañ koy tere. Waaw, bul umpale rek ne amut amut moom bu ko wax, del wax rek ah loolu de lënt na ma, wala loolu de moom xam ma ko, waaw, wala boog yaakaaroon naa ne loolu amut, yaakaaroon naa ne, waaw. Su boobaa war nga wax ja dogal nga ca war ma. Waaye Xudar ñëw na Sénégal de, loolu nag ñu bëri duñ ko kii, waaye ku xamul histoire rek mooy wax loolu. Waaye Xudar ñëw na Sénégal. Waaw, Sénégal ñu bëri dañoo xam rek, waaye Sénégal boroomu cër la de. Képp ku doon boroom xam-xam bu Yàlla dimbale nga xam dara ci àdduna bi, ñi ci ëpp ñëw nañ Sénégal, yi ci ëpp nag ñëw nañ Sénégal, du yëpp waaye ñi ci ëpp ñëw nañ Sénégal. Waaw, te Sénégal lu jiitu ñoom ñu koy dëkkee am na ñu fi newoon. Moom Xudar moomu noonu, ginnaaw xam nga Xudar bàyyam ab yonent, déggal astaghfirullah, ma ab yonent, bàyyam ab kii la laa bëggoon wax, ab buur la woon. Yàlla mi dara tawut te muy borom lépp xam la mu namm ci moom. Yàlla suñ borom moomu moo def Xudar bi ko bàyyi ji bëggee rey te mujjoon gëm Yàlla, gëm diine ji, te baay bi xawoon na wuuteeg moom ci diine, te baayam ko gëmoon Yàlla, ko dëggaloon la, maanaam baayam, mais dañoo wuute woon nañ doon jaamu. Fi mu ne Xudar loolu bokk na ci Yàlla suñ borom wërsëgal ko ba mu fekkee jamono yi Sul Xarnayni. Te bi mu fekkee jamono Sul Xarnayni, keroog bi Sul Xarnayni di dox doxam boobu nga xam ne dox bu sori la ci xaritu malaayikaam boobu nga xam ne moo ko daan gën a si di ko dikkal, bam laaj ko ne ko, ndax da daan wax ak moom ba ci mujj gi mu ne ko yow ni ma la gisee daa mel ne bëggoon ngaa gudd fan de. Mu ne ko waaw, bëggoon na maa gudd fan ndax ma fekkee lu bari. Mu ne ko moo ne ñun malaayika yi de am na bët bu ñuy waxtaane ci kaw di wax ne bët boobu ndox moomu ndox la moo xam ne ndox mu weex tar la mu neex moo xam ne ku ca naan doo faatu mukk lu dul ne yow yaa ñaan Yàlla faatu. Waaw, dootoo faatu, dara dootu la gaar lu dul ne yow yaay dem ba bëgg a faatu rek ñaan Yàlla nga faatu, waaye kon doo faatu. Muy xaynul xayaat lañ koy wax. Bi nga xamee ne wax nañ ko it moom Xudar loolu daf ko wax na ko Sul Xarnayni. Sul Xarnayni nag loolu daf ko yitteel lool, mu doon ko sàkku ci moroomu malaayikaam moom, maanaam ci xaritu malaayikaam boobu noonu pour mu leeralal ko ko.
Xaritam boobu noonu ginnaaw Yàlla bi mu ko xibaaree ci la Sul Xarnayni woo mbooleem borom xam-xam yi, laaj leen na leen ndax yéen déggoo leen fenn ci borom xam-xam yi jiitu woon ñuy wax ci benn bëtub ndox bu nekk ci kaw suuf? Ñu ne ko ah, kon bët boobu suñ borom defu ko ci kaw asamaan, ci suuf la ko def. Ñu ne ko ah kay, ah kay. Mu ne leen damay laaj bët boobu fan la war a nekk, fan la war a nekk, fan lañ wax ne fa la nekk ak ban côté la fare. Ci la am koo xam ne ci borom xam-xam yi toogoon ci jataay bi daan na ko ah, ñun de gis nañ ci téere sunu maam Aadama, gis nañ ci téere sunu maam Aadama, mook si sa bokk nañ ci ñi ëpp ay téere booy xool, gis nañ ci téere sunu maam Aadama mu wax ne Yàlla sunu borom day dël na ci kaw suuf bët boo xam ne bëtub dund la, ndox la mu neex moo xam ne képp ku ca naan dootoo faatu. Sul Xarnayni daal defaraatu toogin, daal leen laaj ne leen loolu nag ci fan lañ wax ne fi la nekk. Daal ne ko ah, borom xam-xam yi ne nee nañ mi ngi ci sawu jant bi, fi jant bi sowe. Sul Xarnayni nag daal di jug ne dafa bëgg a dem ngir nemmee ko ci bët boobu noonu. Sul Xarnayni doxam boobu noonu dafa yàgg, jóge na di ko dox ngir dem ci bët boobu noonu. Bët boobu jamono yam fay dox di dem nag jaar na Dakar gii. Jamono boobu moom Sul Xarnayni jaar na Dakar gii, jaar na Dakar gii, waaw, romb jàll. Ba ni ko Yàlla wërsëgale mu dem ba gis ba bët boobu sax Sul Xarnayni mujjewu koo gis, ndax biñ demee boobu Xudar day waxtaan, day lu yaatu, day histoire bu yaatu boo xam ne mën na jël lu bari. Ba ni Sul Xarnayni waxee ne fa dama bëgg ñu dem, daal di laaj ne ñaata fas lañ war a yóbbu, ñu jëb ay fas yu bari. Mu ne fas yi ban moo ci gën a mën a gis? Ci lañ ko xamal ne ko fas yu jigéen ñi ñoo dàq a gis. Mu ne fas yu jigéen ñi ban moo ci gën a dàq a gisaat? Ñu ne fas yi nga xam ne tëboo gudd, fas yooyu ñoo dàq a gis ci guddi. Xam nga fas moom day gis guddeeg bëccëg, waaye dañoo am yu dàq a gisante. Sul Xarnayni nag bi mu demee ba yegg si, ba yegg ci lëndëm gi, lëndëm gi bari na ci téere yoo maanaam borom ba ci kii nu ñu koy waxee, li ma jublu wax sax pour mu gën a jege kii ku mel ne sëñ Bass Xelkom def na ci ab waxtaan spécial. Xam naa sax man damaa juum sax, waaye kon dama leen di yabal foofu rek ngeen dem déglu ji waxtaan, dana gën a ubbi ñenn ñi seeni bopp ci lu bari. Waxtaan woowu rek sëñ Bass Xelkom def doy na sëkk, waaw, doy na sëkk. Te it ku ragal Yàlla la, ku bàyyi xel boroomam la, te ku maandu la, te du sosol kenn, du fent leen, du yokk waxi kenn, moom sëñ Bass Xelkom. Waaw, ku ko doon déglu du histoire boobu noonu, ku demoon yaakaar naa jéem koo fexee am di nga ko déglu. Waaw, wala man danaa jéem a def tout pour jéem ko rechercher. Ay jamono mosoon naa koo déglu, yàgg na, waaye dinaa jéem a fexe nu ma ko dégluwaatee, tàbbal ko ci kër gi, wala ma fexe ñu ko ñenn ñaame. Waxtaan woowu sax moo gën a matale nii ma ciy waxee sax, woowaa gën a matale, ndax Sul Xarnayni boroomu dox la woon, moo dàqoon a tukki ci àdduna bi. Ginnaaw bi nag mboolem tukki yim tukki woon nag, ñu mujj ñi moom def nañ tukki yu ko raw, ndax dañoo yore avion. Waaye jamono booba moyen ya amoon muy dugg oto, déggal muy dugg muy war fas laa bëgg a wax. Ba fas mi sax moom lañ dem ba fabrique ko def ko mu doon oto, muy ay boo déggee quatre siyo nga xam ne mooy dooley ñeenti fas, six nangam ñeent dooley nangami fas, moom lañ boole mu doon oto yi ngeen seen. Te booba moom la war. Yàlla suñu borom wërsëgal ko bi mu demee ba dugg fa, moom ki nga xam ne mooy Sul Xarnayni. Bañ duggee ci lëndëm gi, lëndëm la goo xam ne day mel ne saxaar, day weex tar, waaye buñ ci duggee kenn du gisante. Ak lam dëlante Xudar lépp. Xudar nag mbooloo moom àndaloon, moom la Yàlla wërsëgal moom Xudar mu gis mu xaynul xayaat, moom la ko Yàlla wërsëgal mu gis ko. Te ci sawu jant bii la woon. Waaw, am na ñuy wax sax naan bi mu jaaree Dakar fi la jaar continuer ba yegg fi ñuy wax
Sama toomaan mbiri loolu dafa mat a bàyyi xel nag. Amaa nag bu dee nag ndax am na yonent yi ne bun kii fii, loolu moom amu ci xam-xam wax dëgg Yàlla. Waaye daal bu dee Xudar moom ñëw na Sénégal, Sul Xarnayni ñëw na Sénégal, te gaay Yàlla yu bëree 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 bëri ñëw nañ Sénégal. Waaw, te it ndax am na yonent yu fi jaar moom, loolu moom wax dëgg Yàlla li am solo.
Sëñ Babacar Thiergane, maa ngi lay siyaare bu baax Ndiaye Diatta. Leen def ak yitte yi, yéen a ngi ci waajtaay màggal gi. Waaw, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko total ko barke Borom Tuuba.
Waaw, loolu wax dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg. Noonu la demee. Yow xam nga histoire bi.
Noonu la demee. Bi ñu yeggee ci selebe yoon bi, ci la ko Sul Xarnayni ne ko da ngay jël, da ngay ànd ak 3000 nit, jël yoon bii, ma ànd ak 10,000 yeneen yi. Léegi 2000 yi la ko jox, na ko da ngay ànd ak ñoom, man ma ànd ak 10,000 yi ànd ak man. Noonu la demee, wax nga dëgg. Moom bi ko Yàlla dogalee mu gis ko, ci la naan, sangu ci, jàpp ci. Noonu nga ko waxee, noonu la demee de. Bi mu ko defee nag, ci la Yàlla suñu Borom defal ko kàttan goo xam ne mboolem nit ñi sax amuñu ko, ba ci xeer yooyu noona, xeer yan doon yëkkati doon ko teg ak tegaat. Beneen ba ca teg it, loolu nga wax lu wér la, ci lañ génne ba dugg ci benn bataxit bu rëj rajlu. Foofu lañ gisee malakal mawti jàkkaarloo moom nii, mu doon xale lu góor taxaw. Moo tax malakal mawti nag ñoo ko gis ca kii ba moom ñu néew a néew lañ, ndaxte Sul Xarnayni ba mu fay dugg ànd na ak tiitaange, waaye ñi mu àndaloon daanaka dañoo toog xaar ko. Ca la ko joxe woon xeer yooyu ak doja, ci la ko laaje woon laaj yooyu, Sul Xarnayni tontu ko. Moo tax am na ci yu bëri yoo xam ne léeg-léeg nga dégg nit di ko weddi, da ngay xam ne kii di ko weddi moom ku néewal ci sunu borom la. Te bëri na ñoo xam ne dañ leen di jiñ xam-xam, mbirum saayir ak baatin bokku ne am. Ndax bu dee mbirum baatin, nit di la wax loo xamut, loolu Alxuraan ko saxal ci diggante Muusa ak Xudar mii ñuy wax. Waaw, bu dee côté boobu ngay dugal, côté boobu, waaw. Bu dee ci diggante gis malaayika gisoo ko te doo doon ab yonent ba noppi gis malaaka, loolu moom Sul Xarnayni day daal di taxaw ak ñi àndoon ak moom ci ñennat ñi nga xam ne ci ay entourage lan bokkoon moom Sul Xarnayni. Waaw, kon lu ci bëri léeg-léeg nga dégg nit di weddi mbir, fekk na xam-xamam moo ci yeggu rek, te nit ki te nit ñi ñoom doomi aadama la Yàlla tëne noonu, lu mu xamul weddi ko. Waaw, te bokk na ci lii ak nite mooy loo xamul rek nga ne ah man de xam ma, waaye xam ma dara kenn xamu ko, xam ma dara kenn nangam nangam. Waaw, sànq it maa ngi doon wax loo xam ne it xam naa ne njuumte am na ci biir wax ji tuuti, mooy li ma wax ne Afrique ab yeneen Afrique, yow damaa wax ne Afrique ñett lii laa bëgg wax, Afrique ñett yii nii ci la Yàlla suñu Borom dogal ne ñetti continent yi nii ay yonent dund nañ fa, mu doon wér, Alxuraan wéral ko, muy Asie, Afrique ak Europe. Ci côté Europe bi muy côté Turquie bi noonu. Waaw, ndax Turquie dafa am côté boo xam ne ci Europe la bokk, am côté boo xam ne ci Afrique, ci Asie la bokk. Même Afrique gi it am na ci tuuti ab as cos ci Égypte loo xam ne ci maanaam dañuy wax ne comme fi côté Rafa foofu noonu moo nekk ci Asie, di ci des lépp ci biir Afrique la. Te kon loolu da koy firndeel. Te it ab yonent bi muy gàddaayloo aw nitam, Afrique la leen gàddaayloo ñëw ngir maandute gu Afrique maandu woon ak daan atte dëgg. Kon Afrique ñoom mosuñoo yaafus ci dara. Nit nag dañoo dem ba jamonoy mondialisation bi ak lii nga xam ne mooy Occident yi ñoo ñëw dañu xeebloo sunu bopp ba nit ku ñuul jàppe na du dara, te fekk nit ku ñuul bokk na ci ñi gën a participer ci biir àdduna bi. Te léegi ñu bëri sax da ngay gis sax borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax naan nit ku ñuul moom daanaka dafa ñëw rek pour seetaan, te loolu it da ngay gis ne kon ñoom sax yenn yi dañ leen ciy tàbbal, te loolu moom ku ne war na koo bàyyi xel. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñëpp. Ku mel ne Cheikh Moustapha maa ngi koy dégg muy wax lu am solo, Cheikh Moustapha Diakhaté moom ba ci ak sopp na bi maa ngi leen dégg ñuy wax ju am solo ci côté nit ku ñuul ak yooyu. Maanaam gis nga bëri na fi lu ne ci kaw suuf di dox, nit ñi di ci jariñu. Bëri na réew yoo xam ne ñu ngi dox nañ war a doxe di dem, la waral seenug dox ci der bu ñuul la ko Yàlla bàyyi ko. Waaw, te der bu ñuul it moo dominé woon àdduna bi. Te beneen ba ci tegu it, ñu bëri dañoo dem di gëmloo nit ñi, bind ay mbir, see ci ay film, defar lu ne ngir di ko gëmloo nit ñi, ndax film dafay firndeel dara. Kii lu dagg tànk bi ni, tànk bi dagg na de, tànk càmmoñ bee ci suuf dafa dagg de, ci biir noonu, ci côté poqtaan bi deret jaa ngi wàcc de. Xool ko, yërndu ko, xool ba xam côté càmmoñ bi, tànku càmmoñ bi, waaw. Xool ko ci kaw, xool ci kaw, yërndu ko. Muy mbir maa ngi jégalu de ci sama vocal boobu noonu, jur gi laay toppatoo noonu, damaa jëm ci tool yi. Maanaam ñu ci bëri lu mel noonu daf ñu ci daf ñuy dal ak complexe boo xam ne day dem ba dal ñu ci jàppe nañ ne fii mu ne nit ku ñuul moom daanaka tekkiwu dara, wala nit ku ñuul deful dara ci àdduna bi, maanaam dañoo ñëw pour seetaan si. Ba sax ñu bëri da nga koy dégg, da ngay gis ñoo xam da ngay naw seen xam-xam lool, dañuy dem bay wax loolu ne nit ku ñuul dafa ñëw pour seetaan si. Te réew yu bëri la ko tën, la tën seen économie wala ci seen wàllu nañuy dunde, lu mu ci mën a doon rek. Boo xoolee dëgg-dëgg Baas ba nit ku ñuul moo ko fondé. Waaw, fii mu ne nii ba ci am na ci yonent yoo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay dégg nit ñu ñuul ñu naan amul nit ku ñuul koo xam ne, te am na ci yonent yoo xam ne nit ñu ñuul lañ. Benn rek suñu maam Aadama, suñu maam Aadama nit ku ñuul la woon carrément, te Alxuraan loolu la saxal, nit ku ñuul la carrément. Waaw, te nit ñi nga fi gis ñëpp ci ñuul lañ bàyyi ko. Moo tax lislaam loolu la xam ba ab drapeau gis nga ko noir la, drapeau l'islam ñuul la. Waaw, ñuul la. Ñu bëri boo ne leen drapeau l'islam dañ naan verte la ngir drapeau Màkka bi. Loolu drapeau Màkka la, Màkka la doon seen drapeau, waaye l'islam moom drapeau ñuul la. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa doon lu xóot, lu xóot a xóot loo xam ne boo ciy wax sax ñenn da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne da nga leen di tuutal. Boo nee nit ku ñuul wala nangam sangam dañ jàpp ne da nga leen di tuutal. Adduna bi tappale yi fi nekk dafa bëri, te lii niru dëgg te doonu dëgg daa bëri lool. Te li nga xam ne daa doon dara ba noppi ñu sabantal ko ba jàppe ne du dara te fekk dara la it dafa bëri lool. Ay mbir la yu jaxasoo yoo xam ne boo ci bëggee wax sax léeg-léeg lu bëri sa xel da koy daj nga bëgg ko wax, waaye da bëgg salaam tudd ko, ndaxte dañ koy jàppee ak na muy demee da dul bokk. Léegi day dem sax ba ci ni ngay jàngate mooy wax dëgg daal crime la. Léegi am lu ci bëri wax ci dëgg daal moo doon crime. Soo ko waxee rek ñëpp nga gis ñu jug taxaw ne kii dafa dindi sunu worma wala dafa nangam, fekk na yow la nga wax dëggu wér péng la, mais duñ ko nangu. Waaw, waaye am na yonent yoo xam ne nit ñu ñuul lañ, te réew yi fi développé yi ci bëri nit ku ñuul la ko développé. Sunu maam Aadama nit ku ñuul la woon, ba ci am na yeneen yonent. Waaw, ku mel ne Poutine moom nga xam ne moom bu waxee dëgg moom dara du ko ci fekk, ba mu ko waxee dara fekk ko ci. Waaye sama classe gi tey suñ ko waxee donte ne dëgg la it, da nga gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne maanaam li nga ne diw nit ku ñuul la rek da ngay tuutal, te fekk loolu du dëgg. Ñoom tubaab bi ñoom ñoo ñu jubloo complexe loo rek, bëgg ñoo gëmloo seen bopp, bëgg ñoo pousser ci seen bopp. Waaw, te yooyu c'est doy na waar daal. Da ngeen ma jéggal nag, jamono damay bëgg di àddu lu bëri, waaye sama temps moo ma ko dul may. Wax dëgg Yàlla, maa ne ci tool yi, ab baykat laa, moo tax ab baykat moom daanaka darul am temps bu bëri. Booy vocal sax léeg-léeg da nga bëgg a vocal, da lay fekk ci machine bi, léeg-léeg da lay fekk nga nekk ci yoon wi. Moom daal mi ngi noonu. Noo ngi ziare ñëpp, di jaajëfal sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Lahat Ñang, sëñ Daymaan, naka noonu sëñ doom Palestine, sëñ Malick, ñoo ngi koy ziare bu baax. Naka noonu di ziare sëñ Cuun, yow it ñoo ngi lay ziare bu baax ci sa taxawaay, am na solo. Maa ngi ziare ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn.